Alhamdulilahi rabbil alamin, salaatu wasalaamu ala maulana rasulillah. Waa daara ji Saadatul Abraar, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaare, ñi ngi leen di ndokkeel ci liggéey bi, di ñaan Yàlla mu yegg ci jàmm ak salaam, ànd ak tawfiqul ilaahi. Ñi ngi fas yéene yëkkati kàddu sukkandiku ci Alquranul Karim ci woote bu rëy bi ñu dëgmal wala woote bu rëy bi ñu tàmbali, di ñaan Yàlla mu kàttanal ñu ba ñu soobu ci bismillahi rahmaani rahim, comme ni ko seen Baye Cheikh Gueye waxe, teer ak alhamdulilahi rabbil alamin. Te it maa ngi am yaqiin ak pas-pas bu wér ci ne su ko pas-pas ak ngëm ak jom lalee, incha Allahu ñun ñëpp danañu fekke julli ga bu soobee Yàlla.
Waaw, ñu ngi ci kawam wax dëgg Yàlla. Waaw, liggéey bi moom, date bi ñu waxoon mooy tey jii la woon, te instant bi tàmbali nañ, ñu ngi ci kawam nii fas yéene commencé incha Allah.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na: man bana masjidan bana Allahu lahu baytan fil jannati. Kon loolu rek war naa tax ñu góorgóorlu, kon fas yéene taxawal néegu suñu borom bi nga xam ni ñu ngi ko fas yéene taxawal, mu di jumaa ji nga xam ne fas nañ ko yéene def fii ci kër Serigne Touba gi. Di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu mottali ko ci jàmm ak salaam.
Liggéey bi nag moom tàmbali na, yaakaar naa ne ku ko doon ñaan wala nga ko doon mébét, Yàlla def na ko, tàmbali na. Ñu ngi sant bu baax gon xale yi, parce que tamit détermination bi ñu am, yéene ji ñu am ak fulla fayda ji ñu am, mooy yéem sax ñu bare bare bari, ndax tabax kër Sëñ Tuubaa gi mu toll noonu, miire ba mu daj, def lépp, di fa wootee cant goo xamante ne cant gu rëy la gu ñëpp teg seen bët. Kon loolu rek nañ ñu ngi koy sant suñu borom, ñun ñi nga xam ne ñoo leen féete mag, di leen sant bu baax, di leen gën a encouragé. Yoon wi moom sori na lool, waaye nag di leen encouragé, te xam naa ne fulla fayda ji ngeen ci am, waaw, mooy fulla ak fayda jeeg farlu ji Sëñ Tuubaa doon wax.
Fu waay manti de nekk rek, na nga xam ni door na liggéey bi, di tàllal ñëpp loxo nag, di leen laaj, di sant jëwriñ yi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bi, taxawee ko Serigne Cheikh Yankoba Mbaye Guèye Wakana Xaqan ak Serigne As Bisri ak ki nga xam ne mooy Serigne Bada. Ñëpp rek ñoo ngi leen di sant bu baax, di gërëm, di soññee.
Affaire moom léegi amatul xaar, yaa ngi ko tàng moom nañ si nekk rek. Li ñuy wax daal, gars yi daal lu ñu mottali fa sas rek, ànd mun ñu continuer rek incha Allah, tant que solo nekk su kaw du bàyyi.
Sëñ Sàmbay rahmatullah alayhi nettali naa yim waxoon ne ku sos mbooloo ku ne na nga sóoraale ñooñu. Ibra Jóob, bu ñu delloo ci Alquranul Karim, sunu boroom dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu. Foo déggee yaa ayyuha alladina amanu rek, ab santaane nga cay teg, maanaam santaane ngay ñëw wala tere ngay ñëw. Waaye fii daf ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm. Gis nga, Yàlla toujours boroom ngëm ak pas-pas ak aqida bu wér la Alquran di waxanteel.
Waaw, ñi ci kaw moom di liggéey sëñ bi rek, di liggéey Sëñ Tuubaa rek ngir bëgg a jariñu. Waaw, gars yi mu sas yëpp nañ ci gaaw def xéwal gaa mu gaaw.
Waaw.
Nan gaaw xéwal gi gaaw saawan saawan baawan. Dana gaaw xéwal gi gaaw dugg rek, ndax gaaw yi mën a gaaw dugal affaire yi.
Amiin.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Jaajëf.
Moo xam Njëri la, Njóobeen ba Daaru Salaam, bu ñu nee dëkk ba rek benn dëkk la, nga xam ne kër Serigne Touba yi nga xam ne def nañ ko fa ngir liggéeyal Serigne Touba, muy sagub lislaam, di sagub yoonu murit, waaye nag di sagub mboolem koo xam ne yaa ngi yewwoo ca dëkk boobu yi. Kon nag mbokk yi, liggéey boobu nag dañu koy sof nañu ko daan amale ci sant Serigne Touba. Sant googu nag moom la ñu soppi ren, mu fas yéene jubul nag ci liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la ñu am. Liggéey boobu nag dañ koy sof nag ca la Serigne Touba ñaanoon suñu borom ne ko wajaal buyuuti kullaha masajida. Sëriñ bi ñaanoon suñu borom mboolem ñi nga xam ne moo di këram yi, suñu borom defal ko ko nag, waaye soppil ko ko, waaye nag dottil ko ko nag mu doon li nga xam ne moo di ay jàkka.
Sëñ Fallou Mbàkke radiyallahu anhu dafa waxoon ne sa kilifa bu ne la woon tey nanga ma daaneel garab gi, wala tey mu ne la nanga ma mbëkkal garab gi, mu ne bul insister, bul hésiter, bul sikki sàkka, riira rek wuti garab ga. Nee na balaa ngay yegg sa barke kilifa moo la cay jiitu, boo koy mbëkk rek dara du xew, jàmm rek kay xew.
Di si woo mag ak ndaw, di si woo mboolem taalibe yépp. Kenn ku nekk la nga am rek nga def ko ci, bul xeeb lu néew waaye bul yéemit lu bari.
Lu waaye am rek nañ ko boole ñu fas yéene jëmmal liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene liggéeyal lislaam.
Ñun ñëpp bu ñu àndee sóobu pour fas yéene taxawal néegu Yàlla bu ñuy wax jumaa, bu kenn xeeb, bu kenn yéem, lu waay am, lu waay man, bu ñu ko sémbee ànd ak ngëm ak pas-pas, barke kilifa yi ñu yaakaar ñoo ñuy wuutu ca liggéey ba, incha Allah day yegg. Waaye boo xoolee waxu Sëñ Fàllu boobu radiyallahu anhu ak fi ko Sidaaji Malik bind benn la. Daf ne Sidaaji Malik dafa wax ne fi jumlatil umuuri kay taummahu barakatu cheikhi bi ma xat ammahu.
Di soññ mbooloo mi ñëpp rek ci tënk, di ñaan Yàlla defal ñu tawféex yi sax dàkk, di ñaan ci maanaam liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Yàlla sunu Borom bi subhaanahu wa taala, muy nekk bu ñuy liggéeyal Yàlla sunu Borom bi subhaanahu wa taala, ñu wax ko jumaa. Di ñaan képp koo xam ni yaa ngi dégg sunu kàddu ak foo manti nekk rek, nga bàyyi xel ni door na liggéey bi, incha Allahu, fas yéene ko wéyale ak képp koo xam ni ànd nga ak ñun te fas yéene liggéeyal Yàlla sunu Borom bi subhaanahu wa taala, ndax kenn defu ci dara, kenn defalu ci kenn dara. Lépp loo xam ne nit ki def na ko ci rek, sa bopp nga ko ci defal. Kon xeebul yéemul, junni bi mooy firndeel, maanaam dërëm bi mooy firndeel junni bi, waaye nanu gëm ni itam junni bi mooy firndeel million bi.
Waaw, di ci woo ñëpp rek, kenn ku nekk nga ñëw jàpp, kenn ku nekk def ko muy sa mbiru bopp. Waaw, muy ci wàllum joxe beeg wàllum liggéey beeg lu mu ci mën a doon daal, lu ci waaye mën a jàpp, ñu ngi la ci woo incha Allah, kenn ku ne na ko def sa mbiru bopp.
Mboolem sopp yi, mboolem xarit yi, mboolem am di jàmm yi, waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñoo yeewoo ca diwaan boobu yi, kon ñu ngi leen ciy woo, di ci sàkku nag seenu ñaq, lépp lu ci waaye mën a am rek nga def ko ci ngir jëmmi Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba. Kon nag kàddu yaa nga mbokk yi, kon loolu lañ doon tukkee nag ci ndigalu jëwriñ yi jiite Saadu Abraar di Serigne Mouhamadou Diop xasida, tàmbalee ko ci moom, wàcc ci jëwriñ Serif Yaquba ak mboolem membre yi.
Jëru sax ñu bàyyi kenn di la ci soññ ak a soññwaat, muy ña nga xam ne Yàlla defoon na ba ñuy teg xeer wa diggee woon nañ, ñooñu nañ ñëw parce que seen bopp la ñuy defal. Jërul ñuy xaar kenn di leen soññ wala ñu leen di woo ay guddi ak bëccëg, parce que gone yi duñ doxale noonu, te loolu du yoon wi. Du di woote yow yaa waxoon lii, yaa digge woon lii, yaa digge woon une tonne, yaa digge woon fer joxe googu. Loolu du ay teggin, te gone yi duñ defee noonu, ay taalibe lañ. Waaye ku ci nekk da nga xamal sa bopp, mooy ñi digge woon, ñu diggewul, kuy def sa bopp nga defal. Kon boog woote baa ngi noonu, bu kenn des, bu kenn des, bu kenn xeebit naan digge woon naan nangam mënuma ko, wala digge woon nangam mënuma ko. Waaw, kon boog ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu fekk la ñu ubbi ko ci jàmm ak salaam, ndax mbir moom soobee Yàlla day àgg.
Woote Yàlla dara féetewu ca kaw jàkka, te comme bii moo taxaw muy jumaa, ñun ñëpp ñu ànd wuy ji Yàlla yóbbaale suñu doole, ñu ànd wuy ji Yàlla yóbbaale suñu pas-pas, ñu ànd wuy ji Yàlla yóbbaale suñu doole, ñu ànd wuy ji Yàlla booleeg suñu xalaat ci jumaa ji ñu sémbu incha Allah.